رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yu Dak Médina, macha Allah, yegg si waan nañ ci seen émission bu mag bii di Jotaayu Koor, fii ci télévision bu mag bii di Dak Médina TV. Bu ko defee, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax, di leen ziar ci weer wu tedd wu màgg wi, wu barke wi, wu am solo wi, macha Allah. Mbokk yi, bu ko defee nag, tey sunu waxtaanu tey ak yéen mooy li ñu tuddee al ihsaan. Te macha Allah, al ihsaan bu ñu ko waxee mooy rafetal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngal na nañu sunu borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne bind na ko rek def na ci ak rafetal. Ba tax na sunu borom boobu subhanahu wa taala ni mu ñu jàngalee li nga xamante ne mooy rafetal. Rafetal googu nag, ki nga xamante ne dina ko def, ñett la séq. Muy rafetal googu, yow jaam bi, séq nga ko yow ak sa boroom, waaye séq nga ko ak sa moroom, waaye it séq nga ko ak sa bopp. Kon su ko defee ñett yooyu, fa tabarakallahu, bu ko defee mën nañ ci ñëw. Bu njëkk bi rek, boo demee ci sun borom subhanahu wa taala, mu ngi wax jaamam yi na leen: wa qulu linnaasi xusnan wa aqimu solaa. Sunu borom subhanahu wa taala dafa sant jaamam yi na leen: su ngeen di wax ak nit ñi wala ngeen di jëf ak nit ñi, na ngeen jëflante ak ñoom ci lu rafet, na ngeen wax ak nit ñi lu rafet, su ngeen fa jógee ngeen dem julli ji. Te mbokk yi, subhanahu, mbokk yi, bu ngeen fàttalikoo julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne na: inna awwalu ma yuhasabu bihi al abdu yawma alqiyama as-salaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jaam bi li ñu koy njëkk a réglé ëllëg yawmal qiyaam mooy julli. Te gis nga julli li muy foor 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 foor, sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne yow jaam bi wala yéen jaam yi, su ngeen di jëflanteeg seeni moromi jaam, na ngeen jëflante ñoom ci njekk, na ngeen di jëflante ñoom ci lu rafet, su ngeen fa jógee ngeen soog a dem julli ji. Kon loolu li muy tekki mooy yow jaam bi, bu fekkee ne yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi dem màkk, yaa ngi saraxe, yaa ngi def lépp lu baax, te sa moromi jullit ñi mënuñee mucc ci sa làmmañ wala mënuñee mucc ci sa loxo, loolu dafay tekki na sa jaamu Yàlla yooyu ngay def zéro la, sunu borom nanguwul ko. Ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne jullit piir soo ko bëggee natt, jullit piir soo ko bëggee xam, mooy ki nga xamante ne jullit ñi mucc nañ ci ay loxoom, waaye mucc nañ tamit ci ay làmmiñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku mooy ki mooy jullit, mooy ki nga xamante ne daal dafay rafetal jëm ci ñi nga xamante ne mooy ay mbokki jullitam, wala dafay rafetal jëm ci lépp loo xamante rek mbindaafu sun borom la subhanahu wa taala. Waaye boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dafay wax ne Mbokk yi, ba tey maa ngi ci li ñu tuddee rafetal, muy al ihsaan. Te danañ ci ñëw ci nit ki atta buy dugg ci toilette sax, ni mu waree duggee ci toilette sax, teggi yiinu toilette, loolu yëpp dafay bokk ci rafetal. Moom même kii lekk sax, suy lekk sax, li muy war a wax ak après lekk li muy war a wax, loolu yëpp su ko defee, tabaarakallahu, danañ leen ci ñëwal parce que am na solo trop. Waaye mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne al ihsaanu, rafetal daal, buñ ko waxee daal mooy soo ko bëggee xam, nee na an taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne ihsaan daal, boo ko bëggee xam dëgg dëgg dëgg, nee na daal bu fekkee ne yow jaam bi yaa ngi jaamu suñ boroom, nanga ko jaamu jaamu goo xamante ne ba mel ni yow yaa ngi jàkkaarloog suñ borom di ko gis. Nee na bu fekkee ne amula benn capacité boo melee ni yaa ngi gis suñ borom, nee na nanga ko jaamu jaamu goo xamante ne na nga bàyyi xel, na nga def ci sa xel ne sunu borom mu ngi jàkkaarloog yow, parce que moom moo ilif aalam bi yépp. Sunu borom subhanahu wa taala moo xam li nëbb, moo xam li feeñ, moo xam li yegsi, moo xam lu sori, moo xam lu jege. Ñun ay jaam dong lañ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo demee bay jaamu, na nga ko rafetalee rafetal goo xam ne da nga mel ni ku jàkkaarloog subhanahu wa taala. Waaye bu fekkee amula capacité jàkkaarloog ak sunu borom subhanahu wa taala, nee na na nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala mi ngi jàkkaarloog yow. Macha Allah, gis nga tamit am na ku ñuy wax imaamu Shawqi. Imaamu Shawqi dafay wax ne innama al umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Ndeysaan, loolu danaa daan dégg sun papa ju baax ja, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Alhaaji Seydi Lamin Ñas. Dama daan dégg booba, gën naa nekk ndaw, gën naa nekk sax man booba xale, dama daan dégg mu daan wax bayit bii naan innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Wala bu duun moom nga xam ne kenn la ci boromi xam-xami, waaye dama daan dégg muy wax naan askan wi seen jikko ju rafetaleen fi bàyyi, bu seen jikko ju rafet jeexee dara desatu fa. Wax na dëgg, maanaam penc moo xamante ne wax lu bon, maa la gën a réew, maa la gën a xamadi, maa la gën a bandi, yooyu yëpp boo demee boo toppi yooyu dara baaxut ca. Te penc bu tolloo foofa rek, ndawi penc mooma jar ñu jara yërëm lañ. Moo tax boo demee ci beneen kenn la ci ngir yi, muy ku ñu tuddee imaamu Shafii, moom dafay wax ne lisaanuka laa tazkur bihi awrata imra'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsinun. Boo demee ci imaamu Shafii dafay wax ne sa làmmañ bii nang ci di moytu da wax nit ñi safaan, nang ci di moytu da wax nit ñi lu bon, parce que yow yaa ngi yore sa genn wàlli liibar, wala yow yaa ngi yore sa 100 kilo, bëgg wax ci genn wàlli liibaru jàmm. Moo tax mu ne fa kulluka awratun te wali naasi kat alsinun. Imaamu Shafii yi dafay wax ne sa làmmañ bii na nga fexe ba bu ci bele si benn doomu aadama, na nga fexe ba bul ci wax nit dara lu ñaaw, na nga fexe ba bul ci wuññi benn sutura jàmbur. Nee na kat yow ci sa bopp kat, yow yaa ëpp ñëpp ay mboosóor, yow yaa ëpp ñëpp ay défaut, yow yaa ëpp ñëpp lu bon. Te nit ñi boo leen xamalee benn, bàyyil xamal na, bàyyil xel na xamal nañ la 100. Te nit ñi kat ay làmmañ lañ, ay làmmañ lañ yor. Koo fi waxal benn mën na laa waxal sa téeméeram, koo fi waxal teyam mën na laa waxal sa démbam. Moo tax mu ne lisaanuka laa tazkur bihi awrata imra'in. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa kulluka awratun te wali naasi alsinu. Te gis nga làmmañ boobu, mbokk yi, subhanahu wa taala bi mu koy bind ci Alquran, sunu borom subhanahu wa taala da ngay dégg mu ne alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Mbokk yi, bu ngeen xoolee foofu, dafa am benn sew-sew bu nekk foofu ci Alquranul Karim. Sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne alam naj'al lahu aynayni, xanaa du man nit Bi ma lay sàkk dama def ci yow ñaari bët. Mu ne waaw. Waaye mu ne bi ma lay sàkk it dama def ci yow lu ñuy tuddee shafatayni, muy ñaari tuñ. Ñi ne waaw. Boo ko toppee demet demet demet, lu ne mu ne ñaar, def naa ci ñaar, defal naa la ci ñaar, defal naa la ci ñaar. Waaye ba mu yeggee ci làmmañ, wa lisaanan la ko def. Loolu jàngkati arab yi xam nañ li may wax. Wa lisaanan, benn làmmañ la ko def. Mais ba mu yeggee ci tuñ dana wa shafatayni, ñaari tuñ. Ba mu yeggee ci bët ne aynayni, ñaari bët. Waaye ba mu yeggee ci làmmañ, benn làmmañ la def. Moo tax mu ne wa lisaanan, muy benn làmmañ laa defar. Mais xoolal tey ni muy tukkalee àdduna. Àdduna bi boo xoolee coow li fi am yëpp, problème yi fi am yëpp, boo xoolee yëpp, boo toppee tànk yi, boo demee ci làmmañ la coow la commencé, ci làmmañ la coow la déparé. Kon làmmañ mu ngi noonu. Kon nañ leen ko moytu bu baax a baax. Waaye am na beneen woykat, ñii na Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu moo ko wax, ñii ne ku ñuy tuddee Salih Abdul Quddus moo ko wax. Waaye lu bu mu ci rek seen wax ji wax ju am importance. Lan lañ wax? Nee na wazinil kalaamaka iza nataxta wala takun thartharatan fi kulli naadin taxtub. Moo xam imaamu Ali la, moo xam Salih Abdul Quddus la, ku mu ci ñoom ñaar daal ñu ngi wax ne ñoo wax wax jooju. Mais li am importance dëgg mooy li ñu wax rek mooy yow nit ki soo demee bay wax na nga peese sa wax, parce que wax bu xasee ba génn rek bal la te mënutoo koo téye. Mu mee dafa am beneen conseil bu ñuy joxe foofu. Nee na boo nekkee ak say morom ngeen nekk ci grand place di waxtaan, nee na bu fa gën a bari wax, bul fa nekk ki ñëpp da dégg, ku toll ca mbedd ma sax xam ne diw mooy wax. Nee na loolu nanga ko moytu. Ñaare koo déggee maanaam làmmiñam saf lool, mu bari wax lool, ñaare boo xoolee ay mboosoo rek lay wax, parce que li muy wax, wax su bu baree rek mënu doo ko calculer. Moo tax mu ne wazinil kalaama, wazinil kalaama iza nataqta wala takun thartharatan fi kulli naadin taxtub. Mbokk yi, kon bu ko defee jëf ju rafet, comme ni mu leen ko waxee, mën na nekk ci sa moroom, mun na nekk ci sa boroom, mun na nekk sax ci yow, ci yow ci sa bopp sax. Li ngay liggéey nanga ci rafetal. Atta yow mi nga xam ne yow yaa nekk caméraman, wala yow mi nekk monteur, li ngay def sax sunu borom subhanahu wa taala daf la ci sant sax nga rafetal ko. Hatta yow mi julli, julli gi ngay julli sax sunu borom subhanahu wa taala daf lay sant pour nga rafetal ko. Ndax leen lu nekk rek àq la boo xamante ne soo ko rafetalul rek yaa ngi lor ñi nga xamante ne ñoom nga seqal liggéey boobu. Mbokk yi, rafetal dafay jëm sax ba si dëkkandoor. Dëkkandoor bi nga nekkal sax, nga nekk ak moom ci koñ bi, wala nga bokk ak moom kër gi, wala nga bokk ak moom benn néeg, wala nga bokk ak moom benn ëtt bi ngeen nekk sax, foofu sax sunu borom subhanahu wa taala dafay santaane sax pour nga rafetal. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafay santaane foofu sax nga rafetal. Ndax dëkkandoor lu garaaw la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne yonente bi Jibril alayhi salaatu wasalaam dafa ñëwoon ci moom di ko dénk dëkkandoor, di ko dénk aqi dëkkandoor, di ko dénk aqi dëkkandoor, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax nee na dafa yaakaaroon ne sax moom lii Jibril la ko dénk ci aqi dëkkandoor, ba moom yaakaaroon ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu génnee àdduna sax Jibril alayhi salaatu wasalaam daf koy doon. Moo tax mu doon wax naan ma zaala Jibrilu yusini bil jaari hatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dañul doon ma dénk xaqi dëkkandoor, di ma ko dénk, di ma ko dénk. Mu ne ba ma njortu ne sax ne man Muhammad njortoon naa ne sax ne man bu ma génnee àdduna sax Jibril alayhi salaatu wa salaam daf may doon. Waaye mbokk yi, gis ngeen sax ba léegi ci rafetal, dafa am benn saxaaba bu ñuy tuddee Muaz ibn Jabal. Muaz ibn Jabal nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon dénk ngir mu rafetal sax jëm ci ay dëkkandooram. Lan la ko wax? Na ko yaa Muaz, mu ne ko labbayka, mu ne ko iza tabaxta maraqan fakthir maaha wa taahad jiranak. Muaz ibn Jabal nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon wax ne ko: yow Muaz, mu ne ko labbayk. Mu ne ko bis boo toggati baase wala boo toggati yàpp, bu fekkee ne genn wàlli liibar yàpp la, kër gi rëy lool, wala tuuti benn morsa yàpp ngay togg, te fa nga koy toggee kër gu mag a mag la, kër gu rëy lool la, te yàpp wi mënoo ci jël kenn ku nekk nga jox ko. Muaz Ibnu Jabal nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko sooy togg yàpp woowa na nga jël ndox mu baree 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 bare ñulug ca biir cin bi. Soo demee ba la ngay togg ñor, kenn ku nekk nga tibb ci, nga tànq ci la nga cay tànq yóbbul ko ko. Ndax loolu xet googu mu koy xet, mu koy xeñ, bu fekkee na ñamut ca loola mën nga koy layeku ëllëg yaag moom. Kon mbokk yi, aqi dëkkandoor a ngi noonu, waaye kon mbokk yi, rafetal a ngi noonu. Su ko defee tabaarkalla, waxtu wi moo ñu dab rek, waaye bu insha allahu taala bu fekkee ne Yàlla def na occasion amaat, insha allahu danañ ci ñëwaat mottali lu des. Fa tabarakallahu mbokk yi, kon lii nga xam ne moo doon émission jotaayu koor, fa tabarakallahu Yàlla dimbale nañu bañ commencé woon ko ci bismillahi rahmaani rahimi ba mu yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Da ñaan suñu borom nangul leen, nangul ñu sunu koor, ñu fekkee ko ay at yu baree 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 bare. Su ko defee rek mbokk yi, kon xam naa ne émission jotaayu koor fii lañ koy yemale ak yéen rek ba déwén incha allahu rabbi. Da ñaan suñu borom indiwaat ñi fi, macha allah, ñi àndaat ko ak yéen comme niñ ko àndee woon ak yéen ren incha allah. Su ko defee nag xam naa ne émission bi dafay continuer nag, muy émission diine bi ñu leen yore leen fii ci Dak Médina, incha allahu rabbi dafay continuer ak yéen, mais xam naa nag ci beneen facette lañ ko fas yéene àndee ak yéen macha allah. Su ko defee rek noonu la ñuy def rek di sant ñi nga xamante ni gan ñi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala defoon na ñi ànd ak ñoom ci émission bi doon jotaayu koor. Ku demee ni oustaz Babacar Sall àndoon nañ ak moom, ñu ngi koy sant bu baax, moom it da ko gërëm. Oustaz Mouhamed Sow, macha allah, Seyda Adam Sall, oustaz Maoda Faye, Seyda Absa Fall bu Sen TV, Seyda Fat Bintou Diop bu TFM, oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV moom it macha allah, oustaz Babacar Thiam, yéen ñëpp rek, docteur Ibrahim Lému Thiam, macha allah, sëñ Yàgg Fay tamit macha allah, moom tamit àndoon nañ ak moom. Su ko defee ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaye nag laylatul qadri gii nga xam ne moom lañ jógee fan yi rek incha allah, ñi ngi ci àndaloon yëpp moom tamit, ñoom tamit ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ku demee ni Serigne Habib Fall macha allah, ñu ngi kontaan ci moom di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax, ak kan, ak oustaz Mouhamed Diop, ak ki nga xamante ni mooy Serigne Maodo Sy Dieye ak ñim àndaloon ñoom ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Sunu réalisateur yi ak sunu monteur yi, ku demee ni Maas macha allah, sonn na ci liggéey bi lool. Ni ma ko waxee rek, moom laa tuddee jinne caméraman yi macha allah. Moom dama koy yërëm sax ci liggéey bi, Yàlla xam ne ne foo ko wooyee rek mu bàyyi ay itam yëpp ñëw. Waaye sëñ Malick, yow tamit ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax macha allah. Sëñ Assane, ñu ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax a baax. Seydina Omar, maa ngi lay ziar bu baax. Seydina Omar Diop mu may tooñ léegi naan ma oustaz da ngaa watu, ma ne ko ah xaw ma da ngaa lan, da ngaa ratio, ma ne ko waaw, mu ne ma oustaz du ratio, ma ne ko ah kay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dafa fekkoon ay nit ñu doon watu loolu ñuy tuddee kii mooy li ñuy wat côté bi bàyyi côté bi, nu ngeen ko tuddee wat yooyu noonu dégradé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen wat yi baaxul, na ngeen ko bàyyi, na ngeen wat seen karaw gi yëpp, wala ngeen wala kii, wala ngeen yar karaw gi. Kon bu ko defee tabaarakallaa mbokk yi, fii la leen di tàggu yéen rek, lu ci leer ci suñu borom la, waaye nag lu ci leerul ci man mi doon wax la ci gàtt ngir gàtt xam-xam ak ñàkk fasaa. Rabbana la tuaxisna in nasina aw axtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliqa walkhatimi lima sabaqa nasir alhaq bilhaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام في الدارين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yal na Yàlla nangul leen sunu koor te nangul ñi.
In uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رمضان فرصة عمر، فيها للصائم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طر. رمضان فرصة عمر، فيها للصائم طهر. رمضان